Loolu la ñuy taxaw. Ousmane Sonko génn na, Sénégalais yi dañu war a génn. Léegi c'est fini. Parce que addu kalpe li mu ko jaral bay jël kalpe, su ko jaralee borom kalpe, kalpe du dem.
C'est fini. C'est fini ci lan?
Na Sénégalais yi am fulla quoi. Ousmane Sonko ne peut pas continuer comme ça. Pastef ne peut pas continuer comme ça. Mais réew mi dañ ko fa am ñu ko ay nit yu ko liggéey.
Ci lan lañ nekk ñoom ba waruñu koo continuer?
Mais ci manipulation, ci fitnaal nit ñi. Yow di nga yore réew mi baaxul, ngay wootoon ay rassemblement naan da ngay wan pour wan nit ñi lan. Naa ko wan ni ko ñun ñii rappel à l'ordre, ñun ñu xeebu ñii nañ ko wan ni ko peuple Sénégal bi wan nañ ko ginnaaw. Te dañuy wan Sénégalais yi wax leen que amul lenn loo xam ni fitna la, parce que il faut ñu arrêter seen fitna yooyu. Dama ko wax chaque fois, maanaam pour dalal xelu sunu yaay yi, dalal xelu sëriñ si, dalal xelu responsable yi.
Lan mooy fitna? Waaw.
Puso bu ndaw dootul damati Sénégal, allumette dootul tàkkati Sénégal. Kenn du fi saaga kenn, kenn du fi tooñ kenn, kenn du fi wax wax bu ñaaw.
Kenn du briser ay institutions.
Ma ne yar teggin la ñuy defee li ñuy def, yar ak teggin. Woote na le 8, rappel à l'ordre day woote le 8 incha allahu rabbi. Ñu woo peuple bi yëpp nag. Déjà rek 1% yi rek, déjà rek maa ngi wax sànq, maa ngi wax ak ñi nga xam ñi ngi wax affaire 1% yi.
Waaw, mooy ci affaire ndox meeg Auchan yeeg yu ni mel.
Grand rassemblement ñoom ñëpp dañ leen di woo ñu ñëw. Ñoom ñëpp la ñuy woo parce que waa Gëm sa bopp waroon nañ ñëw lundi fekk si rappel à l'ordre ñu waxtaanee, parce que ñoom dañu bëggoon def une grande manifestation pour affaire
Ok, 8 milliards yi.
8, non, 8 milliards ak kii bi 1% yi. Mais 1% yi, 1% yi. Mais ñun mënuñu taxe ñu jooy TVA 18% nga bëgg ci yokk 1% encore.
Mais 1% yooyu ñoom kii bi ñu joxe, surtout waa Sen'Eau, je veux dire seen communication bi. Juste pour initier les gens pour ñuy fay côté numérique. Seen kii pour am traçabilité, loolu tamit bokk na ci ay raisons yu ñu joxe ci li nga xam moom moo di 1% yi.
En réalité xam nga luy problème bi.
Waaw.
Pour te dire, pour Sénégalais yi comprendre, 1% yi lan la, ay taxes yu ñu leen teg. Entreprise bi nag yoonam nekku si. Boo ko tegee taxe moom sa askan la koy tegaat, yoonam nekku si.
Mu jël ko daal di koy joxaat.
Te ñun waxuñu woon loolu, dañu waxoon entre multinationale dañu leen fiy jëlee. Sénégal lu toll ni ndox nga am lac de Guiers 1800 kilomètres nga jël jox ko tubaab yi seen eau, tubaab bi moo lay gérer sa ndox.
C'est vrai.
Carburant tubaab yi ñoo ko gérer, lépp tubaab yi ñoo ko gérer. Te ñoom dañuy waxoon loolu day dañ. Multinationale yi nga jël léegi ñun yematoo si loolu, yow léegi nga ñëw di wékku ci ay taxes yoo xam ni sénégalais li ñu am ko surtout nga ne doo ko bàyyi ak ñoom. Moo tax nit ñi dañu war a jóg ne Ousmane Sonko il faut arrêter, ne Pastef arrêter. Arrêter bi nag mooy seen juróom-ñaari détenu yooyu nga xam ñoo fi tànqal nit ñi naan les détenus, il faut mu xam ne juróom-ñaari détenu ko topp.
Juróom-ñaari détenu, juróom-ñaari détenu nag.
Te ay nit lañ yoo xam bi ñuy tëdd si kaso bi, intérêt mu taxul ñu tëdd si kaso bi. Ñuy monnaie nag xeexu Sénégal ak ay nit yu tëdd ci bàmmeel bi ak seen i propre crypto intérêt crypto personnel. La preuve, gis nga keroog bi ñu conférence de presse dañu doon xeex di reyante ci conférence de presse bi, ki naan maay force spéciale ak ki naan waroo maa waxal ak kenn naan maay waxal kee. Te loolu day dañ Sénégal, day dañ pour la mémoire au moins que la mémoire de ces gens qui sont morts tëdd ci bàmmeel yi pour un Sénégal bu souverain.
Don de soi bi.
Merci, pour un Sénégal bu souverain. Souveraineté bi ñu doon woote, ana monnaie bi ñu doon wax, ana unité bi ñu doon wax, ana tolérance, ana respect envers les institutions, ana justice bu équitable bi ñu doon wax. 3 weer la wax su ngeen ma falee man wàññi dund gi 3 weer.
Mais ci côté boobu tamit il l'a expliqué ci bi muy non bi muy débuté, mi ngi naan déjà réew, en fait ñu ngi continuer ci li nga xamante ni moom moo di discours réew mi ñu fi fekk, ci situation bi ñu fekk réew
Waaw, oxo, gis nga xoolal, xamuñu loolu déjà yooyu c'est grave. Jël réew mi bëgg jël lépp topp nit ñi di leen sonal, li ma fi fekk, li ma fi fekk, li ma fi fekk. Ana sa xam-xam? C'est que gouverner, c'est prévoir. Qu'est-ce qu'ils avaient prévu?
mi.
Ñoom dañ ne woon réew mi,
Mais est-ce que ñoom prévoir woon nañu dette cachée bi nga xamante ni moom lañ doon àddu ba léegi?
xam nga nee naa la man waxi dette cachée yooyu dañ ko bàyyi.
Ah bon?
Man wax naa la fi ne la dette cachée amul.
Même si bu ñu confirmer pour wax ni nañu leeral, nañu leeral.
Kan moo ko confirmé? Xam nga dette cachée en réalité xam nga lan la dette cachée? Man wax naa la ko fi, waxaale ko, répétition lay nekk rek.
Waaw.
Ajara tactique de jeu bi, yow loo musul gis da nga naan amul, loo xamul da nga naan amul, wala nga ni c'est faux. Am na ñoo xam gëmuñu ne Serigne Touba julli na ci géej gi
Waaw,
parce que pour ñoom loolu mënul nekk.
c'est vrai.
Te loolu gën a tuuti ci xoolal maanaam ci lu Serigne Touba mënoon def.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga ma expliquer? Parce que nitu Yàlla romb na loolu. Ñàkk pexe maanaam ñàkk pexe moo tax Serigne Touba julli ci géej gi. Loolu neexu ko moom sax, moom Serigne Touba moom mi ko def. Mais pour wane importance julli kese la moo tax mu def ko. Est-ce que te am na ñoo xam pour Jean Charles Insa Jésus Christ dafa dox ci kaw ndox mi ànd ak bëgg kii bi, surga bi ne ko yéegal, surga bi ne ko dox, mu yéeg, surga bi teg benn tànk bi dox ci kaw ndox mi, tegaat beneen tànk bi pëtëx, mu ne ko gëmal ñi da ngay dox ci ndox pour nga dox ci ndox mi. Yoon Yàlla Yaxya dafa yee néew yi, yee ay néew. Ñu ne ko nan ngay def ba yee ay néew? Mu ne gëm, ci ngëm laa yeewee néew yi.
Ngëm-ngëm.
Yaxya loolu la Sëñ Tuubaa doxee ci géej gi rek, noonu la keneen defee leneen noonu. C'est-à-dire pour wax la quoi, pour nga comprendre. Léegi moo tax dette cachée bi C'est-à-dire Macky Sall dafa def loo xamante ni ñoom seen xam-xam yeggul foofu, seen xalaat eggul woon foofu. Xalaat ñu woon ni Macky Sall mën na contourner tëgg wëndeelu tubaab yi bay dugal xaalis Sénégal, di parvenir à payer les salaires, parvenir à joxe ay bourses familiales. Te ñun dañoo xeeboon loolu. Est-ce que dégg nga may expliquer?
Waaw.
Moo tax keroog ma doon wax na ñii caraxu Macky Sall sax leen dàq liggéey. Caraxu Macky Sall bu réer, Marème doon bale, mu dem ba ci suuf rondal ba, moo leen dàq liggéey parce que xamuñu. Xamuñu. Dafa mel ni rek nga jël équipe bu ñaari tali bi ne day football ak Barça. Barça ak ñaari tali du match. C'est-à-dire loolu laa lay expliquer, c'est man dama lay wax xoola, xamuñu. Nit ñi des fois dañu leen di mere.
Waaw.
Fekk li ñu leen di mere sax jarul mere. Xamuñu. Xamuñu ko.
Ok.
Mais boo jëlee élève CI wala CP nga koy kuy jàng compter ci bateau nga yóbbu ko di ko def loo ay mathématiques, ay mathématiques.
Mais pourtant ce sont des experts financiers yoo xamante ne dañu ñëw pour suqali koom bi quand même, ci loolu lañu.
Ki expert financier en quoi? Ñoom ils n'ont pas compris que ne avec les lignes rouges ak fi àdduna bi toll ak dettes yi, pression wu dettes yi, Macky Sall contourné jël ay entreprise bu mel ni ay port, ay kii, dem leen ñuy leb ci turu Sénégal, après moom mu garantir ko, xaalis bi du dugg.
Mais après Sénégal moo koy leb quand même.
Mais dama ne la, mais loolu bu dul intelligence lan la?
Loolu ñuy garantir sénégalais yee leb.
Loolu du fexe ba xaalis dugg sa ñoom bu ñu intelligent woon, li ñuy def mooy xam nga la fa passé, j'ai expliqué.
Mais ñoom problème bi mooy dette cachée boobu noonu dafa am loo xam ne dañ ko leb, am benn pat boo xamante xamuñu fan la dugg, xamuñu fan la jaar.
Eh ma ne mais xam nga mooy problème.
Problème bi yëpp loolu la. 4000 milliards quand même, c'est pas 400 francs.
Non, mais une chose est claire, dama la wax benn affaire.
Waaw.
Ñoom bu ñu ñëwee, ñoom bu ñu waxee dañ ne il parvient pas à payer les salaires, du dëgg. Xam nga ñaata policier la ñu radier? Xam nga ko? Xam nga ñaata policier la ñu radier? Ñoo xam ne dañoo def armée, am seen bonne conduite.
Ñaata?
Xam nga taxaw seen am seen i kii, def nekk def police, def 3 ans, 4 ans servir police bi, ñu xëy dàq leen ñoom ñëpp. Mat nañ 500, amul 350. Toog nañ 2 ans yoo xam wala toog nañ un an 2 mois yoo xam ne kenn rappelu leen, jotuñ seen salaire. Xam nga ñaata nit la licencié? 30 000. Yaa ngi gis ñoom kii, ñoom Bokar Fall. Xam nga ñaata Sénégal la ñoo nekk si ay jafe-jafe pour comprendre quoi en réalité li ma lay wax nii.
Waaw.
Maintenant ñun li ñu war a wax def ko mooy ñoom li ñu waroon lijjanti mooy mais naka la Macky Sall doon def bay fay salaire yi nii? Mais naka la Macky Sall doon def non seulement muy fay ay salaire, mais muy def ay bourses familiales, ñi liggéeyul sax mu leen di fay. Mais naka la Macky Sall doon def bay mën a defar yii muy def ci dëkk bi quoi?
Mais à quel prix, Karim?
Mais waaw, xam nga train de vie wu état bi.
À quel prix en fait? À quel prix googu noonu ci loolu la ñu nekk nii di régler.
Man je suis non, mais lan la ñu réglé? Lan la ñu réglé lu dul yàq business bi nekkoon ci Sénégal, yàq parce que xam nga FMI ajara FMI xamul Macky Sall, FMI xamul Diomaye, FMI xamul Sonko.
Waaw.
Xam nga FMI ku mu xam? L'état du Sénégal la xam, le Sénégal la xam. FMI xamul ay Diomaye ak ay kii de. FMI état du Sénégal la xam.
Ouais.
Tey ñan ñoo nekkoon ci administration bi FMI bi ñu waxee waxi dette cachée?
Ñoo fi nekk ba tey.
Kon lan mooy problème bi? C'est quoi le problème la? Xam nga lan la?
Mais bu boobaa tey jii lii nii dossier bi bés bu demee ci justice, affaire bi chaîne lay doon ah.
Leen de xamal naa la ko nga xam ko.
Képp kuy responsabilité ñu situé ko quand même.
Xoolal, xam laa lay xamal.
Comme ça ñu xam ne lii sax pour plus jamais ça quand même. Genre situation yi.
Ablaye Wade dafa am benn wax bu amoon solo, bu am solo bu mu wax noonu.
Waaw.
Mu ne les états ne laissent pas de l'argent. Mu ne moom bi Macky Sall di dem bàyyilu ko fi dara, dara am fi woon. Bi Abdou Diouf di dem bàyyilu ko fi dara.
Abdou Diouf. Abdou Diouf,
Mu ne moom bi mu ñëwee, xam nga bi mu ñëwee lu mu def?
waaw.
Dafa ñëw ne macha Allah xaalis am na, macha Allah kees gi fees na dell xaalis.
Kan la? Karim na Macky Sall?
Ablaye Wade, Ablaye Wade bi Abdou Diouf demee, Ablaye Wade bi mu toogee dafa ni moom mais ça va, xaalis bu bëri am na fi.
Ablaye Wade. Waaw. Waaw.
Fekk dërëm fukki dërëm nekkul ci kees gi. Mais moom ak avec son intelligence, boobu mi ngi tëgg wëndeelu ngeew yi pour bailleurs yi ñemee ko, mën ko song, xam ne Sénégal am na stabilité.
Ok.
Parce que dafa am yoo xam ne si réew boo ko defee yow da ngay yaakaar ni yaa ngi koy def. Xam nga ñoom haine bi nekk ci ñoom envers Macky Sall moo tax ñuy màtt ba màtt seen genn, jàpp ni jàpp dañoo jàpp Macky Sall, fekk seen genn lañuy màtt.
Discours diplomatique la quoi.
Ñii bañ nañ Macky Sall bañ boo xamante ni xola moo tax Sénégal toll fii ba ñoom seen pouvoir sax mënul stable ndax bañ buñ bañ Macky Sall. Am na ñu nekk ci kaso bi nii, ay dañ jàpp ne ñoom dañoo am relation Macky Sall sax moo tax ñooñu nekk ci kaso bi nii. Ba léegi amul lu leer ñu leen jàppee, mënuñ fexe ba dem sax institution benn yoon. Ñoom seen combat yëpp Macky Sall dañuy rey seen bopp quoi. Haine bu ñu am envers Macky Sall moo grave ba loolu tax na ba loolu déstabilise na réew mi, yàq économie réew mi, ndax haine ba demeetuñu seen xel, seen xol la ñuy demee. Ba tax na ñoom seen dara dara jagul, ñëpp daw nañ bàyyi leen.
Ci cadre boobu loolu moo tax ñee génn, après ñoom tamit ñu génn dikku tontu, parce que dañu jàpp ni ñee tamit seen avocats yi dañu génn ci cadre politique. Cadre politique googu ñu génn, ñoom tamit ca ëllëg sa ñu woote conférence de presse ñoom it di wax.
Lépp politique la, lépp politique la. Dette cachée bi ko Sonko di wax, élection législative moo jege si woon, moo ko may majorité bi nii.
Mais wut avocat te loolu demagul tamit kii, est-ce que Macky Sall, le fait que mu wut pôle d'avocat, Te affaire yi waxaguñ ci affaire justice su dara, pourquoi?
Mais day xaar bu ñu affaire justice pour avocat. Amul droit taxaw indi ay juriste am, ay avocat am, ñun ne nañ leen justifier lan mooy dette cachée bi.
Pour setal boppam.
C'est son droit le plus absolu. Teggi tuuma du ragal. Da nga xam fan lañ jëm ak moom. Déggoo li ñu koy waxal yëpp. Dem nañ ba léegi dossier ArcelorMittal la ñuy wax. C'est-à-dire man, xam nga, man je défends pas Macky Sall.
Non.
Man ànduma ak kenn. Dama damaa bëgg ñu xam ne Sénégal moo ëpp doole Macky Sall. Sénégal moo ëpp doole Abdou Diouf, Ablaye Wade. Sénégal moo ëpp doole Diomaye Faye, Sonko. Sénégal moo ëpp doole fi ñu nekk nii ñoom.
C'est vrai.
Des fois da ngay toll foo xamante ni des fois da ngay am loo xam da ngay xam ni Sénégal mooy tax. Mais lan mooy jurisprudence? Des fois réew lu toll foo xam ne am na yoo xam ne sax da nga koy bàyyi ndax nit ñi am lu ñu la déex wan. Mais yow tu préfères sax yow sa méchanceté ak sa.